Auzu billahi min shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmaani rahim. Maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
من الهادي البرية مصطفى وذن ربي
Salli allahumma ala sayyidina Muhammadin fatihil xaatimi naasiril haadi wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaarihi azim. Radiyallahu ta'ala an ashaabi rasulillah wala hawla wala quwwata illa billah.
ضياء من الهادي البرية مصطفى
Ya ammati cheikh uhduri lana bi hadal mahdari wal ta'atifi bi nadratin ta'ti lana bi zafari.
وذن ربي قد اصطفى.
Ñu ñëw ci suñu darsu nasiha ci garanti yi nga xamante ne Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane yonent bi garanti woon na ko ci tariqaam bi ak ci saxaabaam yi.
أتاه مقام مقام كأنه مراد مريد الكائنات مصطفى.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa garanti Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane ay saxaabaam.
توجهت لله بكول خسائر ولي حب رسوخ ولقفا
Wa minhu, mu ne bokk na ci garanti yi, anna kulla man ahabbahum aw xadamahum aw saaharahum aw akala maahum aw qadaa lahum xaajatan aw ictanaa bi amrihim wa bi amri tariqatihim yudxiluhu llahu aljannata bila xisaabin wala iqaabin min jumlati aljamaati al ula duxulan.
بلفق الماسة الغرب طائع إليه بشوق قد دهاني الوفا بحرا بأجياد بأول مسجد بمولد أوفى العالمين تعففا.
Ma wax ji wax la joo xamante ne xam naa suñu mbokki sunnit yi buñ ko déggaate itam ñu gën a mën a jam nag tariqa Tijaani ak Cheikh Tidiane.
بعت بالركن العظيم بزمزم أسير مع الأبرار قلبي تصوفا.
Ñu ne yonent bi salaa salaam mu ne garanti na Cheikh Tidiane ak sahabaam yi képp ku lekk ak ñoom, anna kulla man ahabbahum, képp ku leen bëgg,
ذكرك أتلو عند بيتك أرتجي مسيري إلى الهادي وهمي قد انتفى.
aw xadamahum, wala nga liggéeyal leen, nga liggéeyal sahaba Cheikh Tidiane yi, aw saaharahum, wala nga gorowante ak ñoom, nga may leen sa doom wala ñu may la seen doom wala yu mel noonu, nga gorowante daal ak ñoom, aw akala maahum, wala nga lekk ak ñoom,
ألا يا رسول الله لي بزورة تزيل بها كربي فقلبي تخوفا. ألا يا رسول الله جد لي بزورة أزيح بها كربي فقلبي تخوفا.
aw qadaa lahum xaajatan, wala nga fajal leen benn xaajo boo xam ne am nañ ko, aw i'tana bi amrihim, wala nga yittewoo ci seeni mbir, wa bi amri tariqatihim, wala ci seeni mbiru tariqa, yudxilullaahu, Yàlla dina la dugal aljannata aljana bila xisaabin, sans mu xisaab la, wala iqaabin, sans mbugal la.
قبل المامون أني خديمه تبدد خوفي إنني منه جفا. حبيبي حبيب الله وهو خليله أدركته روحا كليما ومنتهى.
Yàlla du la mbugal, du la xisaab, du la sonal ci dara, daf lay dugal aljana direct min jumlati jamaatil ula duxulan.
شكورا حليما مستغاثا وملجأ رؤوفا رحيما خير من قد تحنفا.
Maanaa ci mbooloo ñiy njëkk a dugg aljana ci ngay bokk, nga dugg ànd ak ñoom.
وأول كل المسلمين حقيقة وأول من عاد الشريك وعنفا.
Wa minhu, bokk na ci garantie yi, anna Allaha akramahum bittibaa'i cheikhi fi aalami dharri.
بلى قال في الميثاق أول برهة وقالته الرسل كل قد اقتفى.
Mu ne bokk na ci garantie yi, Yàlla teralee na leen ñoom saaba Cheikh Tidiane yi ne ñoom àndoon nañ ak Cheikh Tidiane ci alamu dharri.
أضحى إمام المرسلين فتلك هم ذلك ممدوح سما وتشرفا.
Alamu dharri nag mooy ci alamul arwaax bi ruux yi nekkee te booba dara nekkut. Booba la saaba Cheikh Tidiane ànd ak Cheikh Tidiane.
له الآي تبقى آخر الدار هل ترى إلى الآي ما يبقى كآياء مصطفى.
Cheikh Tidiane nekk xalifatu nabi sallallahu alayhi wa sallam fi alami dharri, wa huwa naibun anhu fi kulli xukmin xukmin.
فالذكر هذا الرعب يتلوه سرمدا كيف ترى جمع الحجيج على الصفا.
Maanaa moom Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane ci alamu dharri, ci pays ruux yi, mu nekk xalifa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wuutu ko foofu noonu ci mboolem atte yi nga xamante ne rek Yàlla att na ko.
دلائل لا تنفى لغير نبينا بخلق وخلق عنده برح الخفا.
Atte buñ atte ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek dangay gis ne atte boobu dina rotaat ci Cheikh Tidiane parce que xalifa yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam.
دلائل كالشمس المنيرة ما اقتفت سوى عند أعمى ما لداء له شفا.
Moo tax mu ne min imdaadin wa infaadin falam takmal suratun, ci tëbbu yeeg ci nafazaat yëpp. Yaa ngi dégg luñ solal ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dangay gis ne dinañ ko solal Mawlana Cheikh Tidiane radiyallahu anhu.
دلائل كالشمس المنيرة ما اختفت سوى عند أعمى ما لداء له شفاء.
Moo tax mu ne falam takmul, kenn du mat suratu nabi sallallahu alayhi wa sallam, meloog yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, fii ahadin, ci kenn, wala ulumuhu, wala kenn du mat ci xam-xamu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wa axlaaq wala axlaaquhu, kenn du mat ci jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, min jamiil akabiri, ci mboolem wali Yàlla yu mag yi ak sahaaba yeeg yépp, illa fiihi, lu dul dangaa ñëw ci Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu.
كأمثال العتيق ومن غدا سراجا لسكان العلا من تخلفا. هل عبقري كالسراج وهل ترى لعثمان شكلا أداكم ذينكم قفا. من كأمير المؤمنين وصنوه علي بالسبطين ذي القرب والوفا.
Moo tax ñu neen amul benn wali boo xamante ne di nga naani wala di nga mat lu dul ci géeju Cheikh Tidiane radiyallahu anhu ci ngay naanee li ngay naan wala ci ngay matee li ngay mat.
دلائل أضحت مقنعات وأبهرات لها القاد القسيس وأسلم من جفا.
Loolu moo tax amul benn jikko yonent bi wala benn melo yonent bi wala benn maqaama yonent boo xamante ne yow di nga ko am lu dul ne dangaa jaar ci Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu.
والدين قد عم البسيطة واعتلى بالخير رغما من خصوم ومن نفى.
Mu ne wa huwa rajuluha, moom Cheikh Tidiane rek moom mooy góor ci tariqa bi, min xaafin, lu ko commencé ci xaafu qayumiyat bi ilaa xaafin, jëm ci xaafu qayumiyatu.
وهل قوت روح كالصلاة وهل ترى نذيرا لطهر أو صيام لمن صفا. عليك بها فلترفعن تواضعا لربي ترى التمكين والقرب والصفا، ومن ذاق طعم الذكر والصوم فانيا ذاق سر المصطفين وأتحفا.
Kon Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu moom rek mooy góor ci tariqa bi. Mboolem madad yi Ci moom la jóge ko, mboolem maqaama yi ci moom la jóge ko, mboolem axwaal yi ci moom la jóge ko, mboolem maratibi itam ci moom la jóge ko, radiyallahu anhu. Maanaahu boo ko bëggee dégg mooy rajulun min qaafin ila qaafin, ñu bëri dañ koy dégg mooy qaafu qayumiyatu ila qaafi qayumiyati.
به وإليه من فيه مجاله بذاك ينال القدس أنقى وأنظفا.
Dégg nga, maanaahu mooy liñ namm ci loolu rajulul adami, mooy góor goo xamante ne nekkoon na ci ñàkk te booba dara nekkut, wa rajulul dunya ak góor goo xamante ne moom mooy góor ak àddina te mooy góor ak am gi.
هناك ترى يراك فلا تكن سهوك لا طمعا حذار قفا قفا. وكسر أصناما كمثل خليله وأمست بطه النار بردا مشرفا.
Moom moo nekkoon góor ci ñàkk gi te booba dara amagut, waaye moom moo nekk góor itam ci am gi bi dara amee.
أحياك عيسى بعد موتى لقومه هدى النفس نال الأسقمون كذا الشفاء لموسى مياه من رخام تفجرت ومن كف خير الخلق سال ونيفا.
Loolu yëpp Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu anhu la. Wal barzaxul wal axira, moom Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu anhu moom mooy barzax bi, mooy frontière bi diggante àddina ak alaxira. Maanaaw loolu mooy Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu anhu moom mooy góoru
وقد فلق البحر الكريم وإنه وانشق بدر إذ دعاهم إلى الوفا.
pay ñàkk gi. Pay ñàkk bi Cheikh Tidiane rek moo fay góor, ba ci pay àddina bii moom moo fi góor, ba ci barzax itam moo fay góor, alaxira itam moo fay góor.
سليمان ملك سخر الجن بينما قد استخدم الهادي ملائكة من كفى.
Mu ne walam yu'ta li ahadin, joxuñu ci kenn minal awliyaay ci wali Yàlla yi, joxuñ ci kenn an yashfa mu ràmmu fi jami ashaabi ci mboolem sahaaba mi, illa huwa radiyallahu anhu, lu dut moom Cheikh Tidiane radiyallahu anhu.
وأسرى به الله الجليل جلاله إلى القدس العلو العلي المتصرفا.
Cheikh Tidiane rek lañ jox mu ràmm mboolem sahaaba mi bu yomal xiyaame.
وإني له أسري وأسري بسره لدى الحضرة العليا أرى متعكفا.
Walaw balagu fil maasi ma balagu, donte nag toll nañ ci mooy Yàlla tollin bu doy waar sax, donte nag mooy nañ Yàlla dëgg-dëgg mooy Yàlla ba ñëpp xam nañ ne ñii kat mooy nañ Yàlla, Cheikh Tidiane radiyallahu anhu dina leen ràmm.
عليه صلاة الله ثم سلامه يقربني الديان عني قد عفا. عليه صلاة الله ثم سلامه أرى الهود قد ولوا بذل إلى اختفاء.
Tax mu ne wala balagu, donte mat nañ, dégg nga, wala toll nañ fil maasi ci mooy Yàlla ma balagu lañ matal, waaye maalam yalbasu xullatal amaani min makrillah.
عليه صلاة الله ثم سلامه ومن والدي شيخا واصلا ومقتفى.
Mu ne ànd ak nag buñ sol colkaay wóolu Yàlla,
عليه صلاة الله ثم سلامه آل وأصحاب وكل الذي قفا.
déedéet, bu ñuy wóolu Yàlla. Waaw, ci saabaay Cheikh Tidiane yi ay jullit dëgg lañ te duñ demee mukk wóolu Yàlla, dégg nga, parce que loolu foo wainul kufri, maanaa jëmmi kéeféer la.
عليه صلاة الله ثم سلامه آل وأصحاب وكل الذي قفا بالقدر والمقدار.
Wala yalbasu waxidun minhum, mu ne amul kenn koo xamante ne ci saabaay Cheikh Tidiane yi di nga làmboo kéeféer, loolu du am mukk. Lu tax? Parce que li annahum ma'munuuna min as-salbi, ndax ñoom dañ leen garanti ci sëlbu, kenn du leen sëlbu, yaa ngi dégg.
ما قال قائل ضياء من الهادي البرية مصطفى.
Te wa azamul salbi salbul islam, sëlbu bi ci gën a rëy nag ci sëlbu yi mooy ñu sëlbu la ci diine l'islam, ñu rëkkale ci diine l'islam.
رسول إله العالمين تعالى خديمك نادى يا رسول تعالى، خديمك نادى يا رسول فلا أرى فقيرا إلى غير الإله تعالى.
Yàlla na Yàlla musal ci loolu noonu. Nga gis ne saaba Cheikh Tidiane ñoom garanti nañ leen ba ñoom kenn ci ñoom duñ leen sëlbu. Loolu dafa bokk ci garanti yi. Garanti nañ saaba Cheikh Tidiane yi, dégg nga, ak taalibi Cheikh Tidiane yi ne kenn du leen sëlbu, yaa ngi dégg, ci diine l'islam.
خديم ثواب الباب وهو مؤمل يا أبا كريما وجيري طالا.
Faqad amanahum mawlaahum, Yàlla garanti na leen itam, dégg nga, seen boroom garanti na leen minal kufri ci kéefër, wa min charril maasi ak ci musibaay mooy Yàlla, dégg nga.
خديم بأقصى الغرب يدعو محمدا وليس يرى غير الرسول ثمالا.
Ñoom yooyu yëpp dañ leen ci garanti ne duñ ci agsi.
تصاغر عندي غير أحمد إنني أرجي من الهادي العباد منالا.
Garanti yooyu Yàlla bu mu ñu ëmpo. Wa minhu bokk na ci garanti yi
كريم السجايا واسع الجود ما ترى كضيف كريم قد أجاد فقالا.
anna tariqatuhu safinatu nuuhin man rakibaha naja. Bokk na ci garanti yi ne tariqa Cheikh Tidiane bi radiyallahu anhu moom mooy gaalu yonent Yàlla nooxin, képp ku ci dugg rek texe nga.
الطلب على مقدار كفك مصطفى البرايا عطاء لا يخاف زوالا.
Waaw, képp ku ci dugg rek mucc nga. Waaw, tariqa Tidiane yi moom mooy gaalu yonent Yàlla nooxin, képp ku ci dugg rek mucc nga, dëgg la.
ففي كل حي قد خبت بنعمة وإني كشاس قد أروم نوالا.
Wa minhu bokk na ci garanti yi anna Allah shafaahu fi ahli asrihi, dégg nga,
عليك صلاة الله ثم سلامه فتشهد أصحابا نبي وآلا.
ne Yàlla ràmmaloo ko ci ñooñu jamonoom, moom Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu anhu. Képp koo xamante ne méngoo na ak moom jamono rek, yaa ngi dégg, ràmm na, maanaa ràmm na la, dégg nga. Mu ne wa ziyaadatu ishrina sanna, te Yàlla dolli na ko ci itam 20 at après bu fi jóge ko itam ci jamonoom.
يا رسول الله
Képp koo xamante ne fekke nga boobu jamono rek ràmm nañ la. Loolu nag bëriwut ñu ko am ku dul Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu anhu.
يا سيد الورى،
Bokk na ci li ko bàyyi di wax ne bokk na ci karaamaam moom Cheikh Tidiane mooy
يا رسول الله يا أوثق العرى،
ñooñu jamonoom kum tombel jamono rek maanaa jéggal nañ la, dégg nga,
ويا مصطفى الأكوان يا سيد الورى، بسرك يا سر الإله ونوره،
radiyallahu anhu. Beneen bi boo seetee Cheikh Tidiane dund na 80 ans, Dégg nga, 80 ans yooyu noonu plus 20 ans muy 100 ans, muy un siècle boo xamante ne, dégg nga, jéggal nañ ci ay jaamu Yàlla ñi bokkal jamono yëpp, radiyallahu anhu. Mu ne wa huwa daaru damanatin alal xaqiqati. Mu ne Cheikh Tidiane mooy kër garanti bi dëgg-dëgg ci xaqiqa, radiyallahu anhu. Wa minhu, bokk na ci liñ ko garanti moom Cheikh Tidiane, anna Allaha shafaa kullu wahidin aw kulla wahidin min awlaadihi min alfi alfi rajulin wa imraatin. Ne moom Cheikh Tidiane radiyallahu anhu, Yàlla garanti na kenn ku nekk ci doomam yi, dégg nga, ay junne junne góor ak jigéen. Wa damina Allahu, te Yàlla garanti na li kulli wahidin, kenn ku nekk ci ñoom, min awlaadi, ci doomam yi, zukuran, ay góor, wa inaasan, ak ay jigéen, fatul akbar bi mujarradil buluuxi. Ñoom ñëpp dinañ am fatul akbar. Yaa ngi dégg, suñ demee ba mat. Waaw, suñ demee ba mat ci seen at yi, dinañ am fatul akbar. Allahu akbar. Loolu garanti nañ ko Cheikh Tidiane. Moo tax koo xam ne wali wilayaam dañ koo garanti, kooku mën na def lu ko neex. Kooku nag boo ko toppee, yow yaay sànku, parce que dañ koo garanti. Dégg nga, xam nga kuñ garanti, kuñ garanti wul nu mel, mu ngi mel ni koo xam ne dafa rey nagam te am na frigo. Kooku bu reyee nagam, fees nag bi, dugal ko ci biir frigo bi, kooku yàpp bi bu ko neexee mën na ko téye fii ba at, bu ko neexee mën na ko téye fii ba ay weer, mu ciy dagg di lekk. Waaye yow mi nga xam ne amoo frigo te dagg nga, rey nga sa nag, nga fees ko, su boobaa yow kenn garanti wul la. Soit nga maye yàpp bi, wala nga togg ko xanaa, wala nga muusal ko, wala kii yooyu noonu, waaye munoo am ak moom weer te mu yàqu. Dégg nga? Waaye ki nga xam ne nag borom frigo la moom, kooku waxtu nekk mën na génne yàpp moom lekk ci. Loolu mooy garanti. Garanti mooy maqaama bi dañ koo garanti, dañ koo téye, dañ koo garder. Yaa ngi dégg? Waaye yow nag kenn gardelul sa maqaama. Kuñ gardelul maqaamaam nag, kooku bu yeboo mu jéem a seet neneen nu mu def. Waaye kiñ gardel maqaamaam bokkut ak kiñ gardelul maqaamaam. Kiñ gardel maqaamaam, kooku bu ko neexee mu def lu ko neex. Yaa ngi dégg? Parce que dañoo garanti maqaamaam. Waaye ki nga xam ne nag garanti wuñ maqaamaam, boo ko naree toppandoo yow, maanaam boo naree toppandoo kiñ garanti maqaamaam, xalkaane nga ciy jëlee, parce que yow kenn garanti wul sa maqaama, te mun nga def loo xam ne dañ la ciy rikki ba faw. Waaye kii nag sañ naa def loo xamante ne kenn du ko rikki, parce que dañoo garanti maqaamaam. Na nga ci bàyyi xel. Moo tax Cheikh Tidiane mboolem njabootam dañ leen garanti. Dégg nga? Wa minhu, bokk na ci garanti bi, dammaanu taifatin azima. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam garanti na ko benn kuréel gu mag a mag a mag. Yaqaw, kuréel goo xamante ne dina ñëw ci ñoom fatul akbar. Yaqaw laha, maanaam dina ñëw ñeel kuréel googu noonu fatul akbar, dinañ am fatul akbar. Fatul akbar nag mooy àgg ci Yàlla. Yaa ngi dégg, ba yéeg ci maqaama yi gën a kowe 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 ci àgg ci Yàlla. Fi axiri zaman, ci mujj jamono, kuréel googu dina feeñ ci tarixa bi. Xam naa moo ñu faydu, parce que loolu la waxoon: taati faydatun ala ashaabi, faydu dina ñëw ci sama saaba yi, ataa yadxulu naasu fi tariqatina afwajan afwajan, ba nga gis doomu aadama yi di dugg ci suñ tariqa bi ay mboolooy mboolooy mbooloo. Biñ laajee faydu boobu lan la, Seydi Tayyib Sufyaani radiyallahu anhu dafa wax ne, dégg nga, loolu mooy kasratul fathi. Jamono jooju noonu ubbeeku ci Yàlla dafay bari. Yaa ngi dégg? Kon ubbeeku ci Yàlla boobu mooy fatul akbar bii mu wax fi axiri zaman, ci mujj jamono. Mu ne 40,000 fi laylatin, maanaa 40,000, 40,000, yaa ngi dégg, par guddi da nga gis dinañ am fatul akbar, 40,000 par guddi. Allahu akbar. Dégg nga, 30,000 min arrijaalin, mu ne 3000 yi, yaa ngi dégg, ci góor ñi, tukkee ci góor ñi lay doon. Waaye wa 10,000 min an-nisa, ak 10,000 yoo xamante ne ci jigéen ñi lay doon. Dégg nga, lii mooy garantie yi. Kon ñu tënk fii nii nasiha ba suba incha Allah. Yal na Yàlla boole ñu ci asaabu Cheikh Tidiane, yal na Yàlla boole ñu ci taalibi Cheikh Tidiane ak fuqaraa mi, barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wa ma zalika ala llahi bi aziz. Wa salaamu aleykum wa rahmatullah.
تيمم قلبي نحو أحمد ضاعنا، وجسمي مع الأجسام أشدت بما ألقى.
Daayiratul Fadli kuñ fornome war ngay sant Yàlla. Ñun lay tigil Kazu Rajab Sidi Baram.